Beaucoup, père. En tout cas kontaan nañ loolu ngir wax ak yow. Ñu bëggoon rek sa xalaat ci li nga xam ne moo nekk ñëw Macky Sall fii ci réew mi, naka nga gisee mbir mi?
Waaw, ñëw Macky Sall de moom, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di leen siyaare, di ñaan lu ñu fi wax ñëpp jëriñoo ko. Ñëw Macky Sall dafa jot bu yàgg sax, ndax maanaam polémique bi moo bari woon. Ku yor am réew def fa la nga fa def lépp, ñu jox la avion présidentiel nga xëy voyagé, ñu yabal xaw ma ay mouton lañ koy wax ci télé yi, ñu naan dafa daw, ñi mu wut a jaar Sénégal, te mënuñ laa wan benn arrêt buy wane ne bu Macky Sall ñëw Sénégal. Amul dossier judiciaire, amul dara. Mais sénégalais ñoo yombal raxas seen bopp yi ba nga xam ne ñu yebal seen xar yi ci télé yi, ñuy wane ne Macky Sall dafa daw ndax lim fi def, crime bi mu fi def. Waaw, crime benn dossier judiciaire bi ñëw bi sawar nañ ci ndax la muy wuti la. Moo tax man bi muy bëgg a ñëw sax dama ne teeru geeg yooyu yëpp jëru ko woon. Bis bu toogee ba Yàlla may ko oni wala mayu ko ko mu war a ñibbisi politique Sénégal, bu keroogee na wàcc AIBD, mën nañoo fanaan ak moom ci biti ba bët set. Mais bii dafa ñëw ay waxtu dox si mbir moo xam ne mbirum diplomate la. Am na ci droit nag, te fii sax lañ ko waroon a njëkkee. Li ci laxasoon lépp na xam nañ ko, jër ñuy dellu ci détails yooyu, ndax nii laa defoon day yokk sàggano. Lu ca bari dégg nañ ko, waaye xam naa ne bokkut ak nam amee. Léegi nag dem nañ ba histoire yey na leen, waññeeku nañ. Ah, nañ suweete loolu ñun sénégalais yëpp. Yàlla na ñëw ak jàmm, ñu tatagal ko ci jàmm. Bu ñibbee, sénégalais yi jàngataa ci leneen ci politiciens yi ñii bàyyi seen doom yi ñuy dem di dee, ñu xalaataat leneen. Tubaab yi nee nañ ay montagne rek ñoo du daje. Politiciens yi luñ la mën a wan bu mu tax nga yebal sa doom mu dee ci. Diomaye Faye lëkkaloo na ak Macky Sall lu yàgg te Ousmane Sonko yëgu ko. Bi ko Ousmane Sonko yëgee di bëgg a rey boppam, teewut mi ngi bañ ko waxee nit ñi dañ ko weddi. Ñi ngi waat nii Diomaye ngi mën a jigee président de la République ba woon, te Ousmane Sonko wóor na ne Macky Sall xalaatut a toog ak moom fi mu du dégg nga diggante Abdou Nguer ak Marème Faye ak Amadou Sall ak ñi waroon Ousmane Sonko dem di fréquenter Amadou Sall. Kon xam nga ne Ousmane Sonko bu sañoon fi mu ne toog ak Macky Sall, négocié woon na ak moom, mais moom yaakaar na ne àdduna yàq der rek mooy tax nga am li nga bëgg. Du moo taxaw ne Macky Sall ku baax la parce que dem nañ këram, def nañoo ak moom lii, def nañoo ak laa, bëgg a wàññeeku diaboliser ko ci lu matul 2 mois, 3 mois. Loolu mënu nekk. Xam na ne moom négocié na ak Macky Sall, te xam na ne xaw ma teeru bàyyi soogi, xaw ma feneen, mais leer na ko ne moom Ousmane Sonko ak Diomaye négocié nañoo ak Macky Sall lu jiitu ñu génn. Biñ génnee xam nañ ne dem nañ kër Marème, négocié nañoo ak Macky Sall. Mais loolu loo ciy bañ, da nga koy bañ ba leer. Bis dana ñëw ñu tegal leen fañ doon négocier vidéo yi, te ñoom xam nañ ko sax.
Alors lan ngay wax genre Guy Marius Sagna gi ne déclaré Macky Sall persona non grata, ni mu warut a ñëw ci réew mi ndax lépp lu fi xew ci ay ñaawteef ñun ray ak sàcc alal jeeg ñoom ñoo ko Macky Sall moo ko def?
Guy Marius Sagna yaakaar naa dara Sénégal mosu koo ñor, boppam a ko ñoroon. Def na Sénégalais yi lim leen di def. Kañ ko gëj a gis mu wàccal benn groupe buy ñaxtu ci terrain bi dem fekki leen wala loolu? Xala kalaas googu moom nañ laf seen paas mbaa ñu xotti fooy boobu sànni liifar bi, parce que duñu ay nit yi dara. Lu daal gone yii lu ci bari ci ñoom ñooñu la jaare, te li ñuy wax gëmuñ ci dara, naruñ ci dara ëllëg. Booy wax nag yow borom bopp bu bon bu la xool yaakaar ne yow ci xol ngay waxee, nga sacrifier life am, sacrifier gone yi, te li ñuy wax gëmuñ ci dara. Ay Guy Marius Sagna, ay Waly Diouf Bodiang, ay Ousmane Sonko, bon, bëlëf nañ gone yi, rey nañ doomi jaamur yi, yàq nañ économique bi, yàq nañ diplomatie bi. Xam nga réew économique moo ko yor ak diplomatie, ñaar yooyu bu nërmeeloo réew mi nërmeelu na. Sénégal kenn nawlootuñu ci biti. Bu dee problème économique, boo demee ba 6 virgule nangam ci taux de croissance, ngay ñëw ba ñu naan 2 virgule te amoo ko. Du ñoom nee nañ Macky Sall lim leboon dafa bari, 13 000 milliards lépp ci 12 ans yi, ñoom ñu def 200 lépp 16 000 milliards. Nañ ñu woon ngunu luñ ci tabax, nañ ñu ne ngunu ginaar bii ñun ñoo ko tabax ci 16 000 milliards yi ñu leb ci 200 yi. Dagg nañ bourse familiale, dagg nañ CMU, yàqal nañ Sénégalais yi, te tabaxuñ ngunu ginaar ba léegi. Ban njëriñ lañ ñu amal? Mi ngi lor Sénégalais yi. Ah, waaye nag ginnaaw faux docteur am na Sénégal, faux gendarmerie, faux police, léegi faux président assemblée am na, faux président assemblée nationale. Nag réew mu am lu ne mën na fa am. Man nag nee naa bu leen leen ñaanal, parce que attention, Diomaye ak Ousmane Sonko feebaru peste la ak feebaru choléra, yëpp ay wàll, yëpp ay rey. Mais nag bu kenn ñaanal Diomaye, bu kenn ñaanal Ousmane Sonko, kuy ñaan ñaanalal réew mi. Sénégal lañ war a ñaanal mu sowee, Sénégal la war a sowee.
Sénégal war a sauver.
Justement, fi ñu yemoon, bëgg naa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax jëmale ko biir Touba, di wax ni dafa am benn koppar boo xam ni dañ koo jël, alal sàcc la nag, c'est l'argent du contribuable, du ko biir Touba, tax sax ay sut Sëñ Touba dañ koy porte plainte. Kàddu yooyu noonu naka ko gis ak plainte bi, ndax jàpp nga dina mujj fenn?
Plainte bi day mën naa mujj fenn. Yow aji, xam nga lu koy mujjal fenn? Des na ci kilifa gi bañ a wax ne jéggal leen ko, moom it mu ñëw jéggaluwaat, ndax moom xam na li muy wax du dëgg, mais ñàkk a wax dëgg dafa nekk ci àddinam, ndax moom wóor na ko ne tey buñ ko yóbboo tribunal ne ko fan la xaay bi dugg Touba, ku ko fa dugal, wallaay lasim du ko wax. Loolu nag da koo yàggee mu koy jig. Moo tax cette fois-ci benn kilifa def intervention, buñ ko ci attee dana xam ndax moom dina bokk élection wala lii képp xañ na ko élection, parce que diffamation la. Kii dama yaakaar ne feebaru wax lu dëgg la yore, mais boo yoree feebaru wax lu dëgg nga yemale ko ci sa mbokki politiciens yi ci mbedd meeg yooyu, ñu naawal ko mu jeex, mais bul dugg ci kilifa yi. Comité lëm la laal, tarixa jaamur lëm la agressé, te tey soo ko tegoon ci kanam yoon, wallahi asim du indi preuve bi. Waxam ju ñaaw jooju da koo yàggee, na ko bàyyi. Dama bëgg nag Ousmane Sonko, gars yi ànd ak moom psychologiquement, ñu xool ko est-ce que wér na wala déet. Waxoon naa ko 2, 4 mois ci ginnaaw, ma ne nangu leen portable am yi, yóbbu ko fenn mu bàyyi wax ba ci kanam.
Lu tax?
Non, man yaakaar naa am na problème mu bopp, parce que nii attitude bii mu amee Mbàkke Bawol, musuma koo gis mu mel noonu ci xar kanam bi, ci waxi dof ji. Ah, am na benn affaire bu nekk ci bopp bi boo xam ne gars yi ànd ak moom, buñ ko bëggee dimbale, nañ ko sorile micro bi, sorile ko écran yi, nangu ay téléphone am, bloqué ko.
Mais est-ce que tamit ñi muy àndal muy wax moo leen neex, ndax bu nga waxee ñu tàccu yuuxu?
Xam nga li ñuy tàcc yuuxu, dañuy génn naan suñu waajee mën a fen. Ah, di tàccu nit ba pare génn di ko fen, loolu mooy ban ànd? Loolu da àndub dara. Nañ ko wax dëgg bu fekkee dañoo bëgg muy politique ëllëg, nekk leader politique boo xam ne du am way wu bon yi mu am amagu du rafet de. Diw sàcc na, diw def na nii, diw def na nii, maanaam li fi jaaragun 2014 ba léegi dara rafetu ci. Li ci des nag léegi nañ ko jéem a encadré, mu jéem a sangutuwaat ndoxum géej, jéem a jubal rafet ba xam dana mën a demam déet. Moom li passé lépp dafa ñaaw. Moom Ousmane Sonko amul positif, lépp dafa négatif.
Ah, borom bëgg a jël réew mi.
Man moo ma jaaxal li man kay nu ñuy taxaw naan kii naa ko woteel, mu dem ca palais ba nekk chef suprême d'armée, chef suprême du magistrat, gardien de la constitution, chef d'État, président de la République. Nga teg juróom yëpp ci kaw bopp Ousmane Sonko, attanu ko. Wane na li mu mane ba pare, limitam wane na ko, c'est fini. Ousmane Sonko temps passé na, day gën a dellu ginnaaw, mais temps passé na. Il faut mu jéem a xam loolu. Ak nag yeneen yu nekk ci kanam yoo xam ne ku jëluy jooy yaa xam ki dee moo ma gën a xam boppam. Ay complot, ay affaire boo ko déggee rek xamal ne moom am na lu mu def, am na lu mu yëg. Li mu yëg nag moom xëy na bis dana ñëw, Madiambal moo ñu koy informer, parce que fii ma toog bi Madiambal demee ñu naan dafa daw ak dawut, fii laa defee woon vidéo boobu, wan leen ne Madiambal bu fekkee dafa daw war naa mën a daw, ndax ñi koy fexeel duñ ay nit yoon, ay noon lañu. Am noon nag bu la bëggee faagaagal da ngay arrière ba am doole, mais reculer pour sauter. Waaw, loolu la woon rek. Ñu naan dafa daw, Ousmane Sonko daa dawoon dem Casamance, ne na ma 4000 sën entouré bu ma kenn jige. Boobu bu Macky Sall kon wutoon lu dee bari, bu Macky Sall kon lu bari dee fa. Mais Macky Sall dafa nite, ñu digal ko mu dégg ndigal, mais amoon na droit jëli ko. Ba mu fa jógee lu mu doon def? Di daw di dem Gambie, fuñ ko kare ci yoon wi ne ko niip. Ñu naan Ousmane Sonko réer nañu, ñoom ñoo ko doon wax de, xamatuñ ci moom, déggatuñ téléphone am. Ba gis nga ni ko gars yi wàccee ci oto bu gudd boobu mu cëppeeloo tuuti mu daanu sax, gendarme bee ko may loxo. Sa waay du tus, yàq na suñu réew daal, xam naa ne moom yàq na suñuy gone, ndax Ablaye Wade danoon du ma dox ci kaw néew di dem assemblée, di dem palais. Ñoom ñii sëñ Mountakha ne leen li ngeen di wut jarut benn bakkan, moom mu jaral ko moom 81 bakkan ak gone gu góor gu toll ci 18 ans, 22 ans, war a servir Sénégal, mu deete naqariwu la. Nga ne continuer leen, lu dee gi gën a bari, pression internationale bi gën a wàcc kaw Macky Sall. Habib Sy dem ba nelaw ba kii fudutu naan ana booyee ñi ngi taal taal leen. Ah, maa ngi nuyu sama maire bi Aliou Ndoye, publicité wu ma nag, waaye nee na samedi dañ koy sargal fii ci maire bi nii. Man mii maa ngi ñëw dem seeti ko léegi. Da nga ñëw de, invité nañ la samedi.
May ñëw.
15 heures ñoo ngi fii ci maire bi, dañuy sargal Aliou Ndoye. Woo na waa Rebeuss gépp. Wax dëgg Yàlla, du waa Rebeuss sax, ndax Aliou Ndoye moom boo tee Dakar Plateau, Dakar Plateau laa wax de, mag ak gone kenn warut a des. Liggéey na ko fi, wax na ko fi, jëf na ko. Nee naa ko temps yi dama lay accompagner bu gën a baax. Mu ne ma ne ko kero bi marché bu ndaw bi lakkee, ma gis la fi heure boobu ci guddi, ci laa la gën a jàppaat, parce que loolu nag mooy kilifa. Kilifa ci dalay jege ci bi nga tiitee, kilifa da lay jege ci bi nga jàqee, boo amee bànneex mu ñëw ànd koog yow. Li mu doon guddi guddi keroog, dafa jël otoom ñëw taxaw fii ci marché boobu. Vraiment man bu may joxee meilleur maire ci Sénégal, moom laa koy jox. Dakar nag moom waxaale wu ma ko. Nee naa ko ne xëccal ñu nangu maire bu mag bi nekkul ci ay loxo. Ki ko yor dañoo sàcc jox ko ko, te mi ngi commencé wane faa yu rëy, mënu koo yor. Xëccal jël maire bu mag bi nu nangu ko ci Abbas Fall, jox la ko, nga seet koo teg Dakar Plateau gi. Liggéey nga ko fi, jëf nga ko fi. PD PS itam nag dama leen di digal lu bariwut.
Ñu xuloo rek seen biir.
Xuloo boobu nañ ko bàyyi. Amul kenn mu du Abdoulaye Wilane sama xarit la. Sëñ Bay Caam ñoom ak ñëpp. Waaye amul benn PS bu ñimee taxaw yëkkat sa loxo ne maa ëppale Aliou Ndoye mbooloo. Li des ci PS fi mu ne moo ci ëpp mbooloo di. Aminata Mbengue Ndiaye, wax dëgg Yàlla, magal na, bu amoon mbooloo Louga amatu ko fa. Lii PS laa wax, Aliou Ndoye moo ci ëpp mbooloo fi mu ne. Lu tey ñu mën a topp ci ginnaawam ñu dox, te réew mi tegewut ci loxo. Nee naa leen yéen bu ngeen organisé tuuti mën ngeen a jëlaat Sénégal. Réew mi nekkut ci ay loxo. Ah, ñoom xuloo bii ñuy xuloo wala politique gu Sénégal daal mooy bu ma ci mënta lekk naa ci xëpp suuf bala maa bëgg a dee nag ñu naan Ousmane Sonko moom defut ni politiciens yu njëkk yi daan def. Bi mu demee ba xam ne mënta, Ousmane Sonko bi muy jàppale Diomaye fekk na Diomaye dëgër. Récépissé bañ jëlee ji ca Déthié Diouf Thiès, Ousmane Sonko yónneewu ko. La dugal Amadou Ba biir prison, Diomaye signé, Ousmane Sonko santaanewu ko. Te it buñ demee ba ci kanam tuuti di nga gis information yu génn yoo xam ne dina gën a suuxal Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Aji, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf père, kontaan nañ.